Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Nice ah Ziz. Caatu Yaraax a ngi noonu, moom simbeeku na waaye taxul dara. Caatu dafa mel ni lu xaw a wàññeeku ci man. Ñoom ñaar dañuy daje, dañuy daje wala jël na ko. Bu leen yàq laamu ji de, bu leen yàq laamu ji de, bu leen yàq laamu ji, bu leen yàq laamu ji. Laa ilaaha, ñoo ngay waxante. Caatu Yaraax a ngi noonu di daw. Ndeysaan Doudou Sané. Ndeysaan ana ñi newoon du am.
Waaw waaw.
Ñooñ.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Waaw waaw jeex waa Xalil.
Waaw.
Ma waxati.
Looy waxati Jibi Bamba?
Xalil, gëm naa lamb ji.
Waaw.
5 avertissement la jeexee.
Ah.
Waaw waaw, aru suule.
Waaw.
Bu Doudou Sané dawel ñëw si topp Caatu Yaraax.
Waaw.
Gëm naa lu doy waar mën naa am, waaye sama gis-gis le na la xew mooy si lang gi la Caatu Yaraax di bëree. Caatu Yaraax si lang gi la.
Warul.
Doudou Sané gagné na ko par avertissement.
Caatu Yaraax.
Daanaan la moom Caatu Yaraax.
Ak Doudou Sané.
Waaw.
Ndax bëre dee am.
Waaye lamba dafa doy waar.
Daw jàppante.
Xale lamb lu Waaw waaw.
Roofoo caxabal. Xatar bi.
Lu ne mën naa am.
Galgal.
Waaye ak loolu mën a dégg daal.
Ndeysaan. Ndeysaan Babacar, lamb jaa ngi noonu ndeysaan. Waaw.
Doudou Sané Caatu Yaraax.
Ak Doudou Sané.
Waaw, arbitre ba sifflé na.
Ndeysaan.
Moo tax ma ne ku sa yaay di jàmbaar doo daw xare.
Moo tax ma ne la laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Caatu Yaraax dëggal na boppam de.
Waaw.
Dëggal na boppam. Caatu Yaraax dëggal na boppam.
Dëggal na boppam.
Ndax daa war a wureeg Doudou Sané. Caatu Yaraax ngay arrière. Fu mu jëm sa saako yi la jëm moom Caatu Yaraax.
Waaw.
Arrière day génn saako yi.
Waaw
waaw waaw.
Génn na.
Waaw. Khalil. Lamb ji seen avertissement la.
Caat nanguwul bëre.
Caatu Yaraax.
Caat ma gis mi.
Du bëre.
Caatu Yaraax mënoon nañoo may beneen cokkaas.
Khalil.
Waaw.
Lamb ji cinq avertissement la jeexee.
Saaf saaf.
Maay wax ak yow.
May beneen cokkaas saaf tuuti.
Waaw.
Waaw, mais bu ko bëggee jàpp woon ni affaire du neex.
Du neex.
Waaw, ñëpp xam nañ nu mu demee, mais il faut mu jéem a cokkaas.
Waaw waaw.
Affaire bi saf jumbo tuuti.
Bëggal ara amateur yi.
Caatu Yaraax benn.
Waaw.
Ñaar si Caatu Yaraax.
Waaw.
Ñett si Caatu Yaraax.
Moo ngay direeku.
Caatu Yaraax a ngay battre avertissement ya.
Moo Doudou Sané.
Ma ngay battre avertissement ya.
Moo ngay cadré ki nga xamante ne mooy Caatu Yaraax.
Waaye Caatu Yaraax du taxaw de.
Ndax li mu defoon lay defaat wala.
Waaw waaw.
Génnaat saako yi.
Loolu lay defaat Khalil, jërul laaj.
Laa ilaaha illallah.
Jërul laaj, jërul laaj, loolu lay defaat.
Ñoo ngay wër wërloo.
Waaw waaw, deuxième avertissement pour Caatu Yaraax.
Ndaysaan.
Deuxième avertissement pour Caatu Yaraax.
Alaaji Xalil.
Waaw.
Léegi waroon naa gën a mën a neexee nii.
Final.
Lamb dañ ko waroon a jaarale.
Gaston Production.
Si yoon mu gën a neex.
Waaw. Waaw.
Lamb ji am xorom.
Waaw.
Doo tëgg sa lamb ba meeg si fii.
Waaw.
Ay yu ñàkk fere bëgg koo yàq. Lamb ji waroon naa gën a mën a neex.
Loolu
Deuxième avertissement pour Caatu Yaraax, day génn saako yi.
mais stratégie.
Day génn, day génn. Day génn saako yi Xalil.
Doudou Sané da koy gëdd mu génn wala.
Wala da kaa bëgg a kat apilo.
Da koy gëdd wala.
Da kaa bëgg a nax.
Doudou Sané.
Caatu Yaraax xel lay bëre Doudou Sané de.
Waaye Eumeu Sène toogatul.
Waaw waaw.
La ilaha illallah. Caatu Yaraax.
Xalil.
Nee na ko avertissement rek. Wala doomu daan. Caat buggu ci dara. Nee naa la caat bu muy dugg ci làmb ji daa sañse.
Dafa sañse.
Waaw.
Takk ay airpodam.
Waaw.
Yor téléphone am bu seer.
Waaw.
Ah, loolu Xalil lan lay nuru.
Sol li nga xamante ne mooy casquette.
Waaw, ñëw toog jàpp ñàmbaram jël seesam.
Waa di def la ko neex la ko saf.
Ku xam Caatu Yaraax.
Waaw.
Buy bëris.
Waaw.
Da siy tax rib.
Da si tax rib.
Nen si bat.
Waaw.
Xool nu mu bëre Caatu Yoof.
Ndeysaan.
Ah.
Gamou Gueye.
Gamou Gueye.
Ndeysaan.
Ndaanaan yooyu mu bëre ñoom daan leen.
Waaw.
Ama manière.
Ndeysaan.
Daan leen si bëre.
Waaw.
Final bi waroon naa gën a mën a saf.
Ak Ndiaye Tine.
Ak Ndiaye Tine.
Daa bëgg a dugg yër ko.
Ndeysaan.
Doudou Sané di ko topp mu rëppaloo ko, loolu la bëgg.
Waaw.
Waaye Doudou Sané mi ngi ànd ak xelam. Da kaa bëgg a jumloo.
Ndeysaan.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax bis bu.
Caatu Yaraax am na xel
Bis bu dofee ba Doudou Sané na ko jeex. Ba jàpp ko. Mën na am lu ko bett.
Waaye ndaanaan la de moom Caatu Yaraax Xalil.
Ndaanaan la ci kaw ndaanaan yi.
Ndaanaan la moom Caatu Yaraax.
Ndaanaan la ci biir ndaanaan yi.
Waaye Doudou Sané kenn du moom.
Waaw.
Xaddaafi Joof yor.
Nga ni Caatu Yaraax. Loo wax si Caatu Yaraax?
Ndaanaan la.
Nga ne bu ko Doudou Sané ne.
Ciix.
Ah.
Dina mel na tukki sa bënn sañ ba réer.
Xalil lambu ji.
Waaw.
Nu mel ni wurta bett kenn bu dee nit lambu nga.
Waaw.
Bu dee kuy dund lambu nga.
Waaw.
Ñëw nga si lamb bi toujours.
Waaw.
Indi woo ay xarfa xuuwa.
Waaw.
Bàkk woo defoo dara.
Waaw.
Ñëw si digg ñëw sañse.
Waaw.
Su paree solo lay solaat yërëm bam rafet génnaat. War nga xam ne lamb ji kon noonu la koy bëree.
Ndeysaan.
Waaw waaw. Waaye Xalil.
Waaw.
Comme Caatu Yaraax nii la nar a bëree. Te moo libéré gaaw gaa yi ñu bañ a guddee mu gaaw génn ay 5 avertissement am lamb ji jeex.
Gaa yi moo ngi noonu ndeysaan si diggante Caatu Yaraax ak Doudou Sané mooy finalu CLAF bi ba tey ñoom ñaari mbër yi bëreewuñu laalantewuñu amateurs yi kontaanuñu.
3 avertissement pour
Yenn supporters yi sax bégguñu ndeysaan Jibi Bamba. Avertissement ñoom ñaar ñëpp. Doudou Sané am na benn, Caatu Yaraax ñett.
Ñaara ko dese.
Ñaara ko dese ndeysaan. Man caat mi.
Ñoom ñaar ngay leewaatoo Alaaji Xalil.
Waaw.
Songo amagul, kurpañ dalagul.
Waaw.
Caatu Yaraax am na 3 avertissement, Doudou Sané am benn.
Waaw.
Ndeysaan mi ngi noonu ñoom ñaar.
Mais lan nga gis nii Doudou Sané war na koo appliquer?
Ah. Doudou Sané li mu war a appliquer nii rek la war a mën a def.
Waaw.
War ko topp topp yu bari. Bu ko topp topp yu bari am na nu muy demee. Bu Caatu Yaraax dëggalee boppam mën na rëppaloo ki nga xamante ne moom mooy Doudou Sané. Te boobaa gàcce la doon si Doudou Sané.
Ok.
Moo tax nii muy duree ko nii baax na si.
Lii pièce la.
Pièce la waaw.
Li Caatu Yaraax teg la.
Li Caatu Yaraax teg la.
Ndeysaan mu ngi noonu Babacar Diop borom la 29 ndeysaan. Bamba.
Waaw waaw Khalil. Mais xam nga lu ma jaaxal. Caatu Yaraax mi ngi si biir combat bi en même temps mi ngi bëgg a tegaale xel Doudou Sané. Mi nga bëgg a xool garde gi bu ubbeekoo mu door ko arrêt. Waaw waaw gis nga li ma lay wax. Loolu la bëgg de ba léegi mi ngi si combat bi.
Ndeysaan.
Moom Caatu Yaraax.
Cokkaas.
Waaye tey daa ñëw pour remplir contrat am.
Waaw.
Moom Caatu Yaraax parce que su ko deful la ko say fekk xam na ko sanction yi doy waar ko say fekk. Indiwul supporter. Ngembuwul. Nam ko comme nam daan ngemboo. Ñëwul tuusul deful dara. Xale lamba doy waar.
Lamba doy waar Jibi Bamba. Ndeysaan Doudou Sané Caatu Yaraax bëriwul jëlal.
Waaye Doudou Sané tam jéemul dara de.
Nga risqué.
Khalil.
Waaw.
Caatu Yaraax deful dara waaye Doudou Sané tam deful dara.
Doudou daa war a risqué bëre.
Doudou Sané bërewul.
Dox ci kawam.
Doorul.
Waaw.
Caatu Yaraax deful dara waaye Doudou Sané tam deful dara Khalil.
Waaw, Caatu Yaraax door na.
Caatu Yaraax da nga bëgg a jumloo.
Waaw.
Da nga bëgg a tooñ. Mu ñëw du ko fay mu xajal ko mu def quatre appuis.
Mais Doudou Sané tamit est-ce que neewul day sóoraale Caatu Yaraax?
Loolu lay sóoraale, xam na ne Caatu Yaraax ndaanaan la. Donte tey ñëwul lamb si.
Waaw.
Waaye mi ngi si biir lamb ji Khalil.
Alaaji Khalil, Caatu Yaraax door na ñaari coup yu dal.
Waaw.
Am na ko ñaar léegi.
Babacar nee naa la. Caatu Yaraax avec son calme il est dangereux.
Mbër mu dangereux la.
Ndeysaan.
Na ko gars yi gën a bàyyee xel.
Waaye Doudou Sané jàpp rek la bëgg.
Waaw.
Jàpp rek la bëgg.
Arbitre bi woo na leen.
Quatrième avertissement pour Caatu Yaraax. Benn avertissement si des ama seen a ngi.
Caat am na 4, Doudou Sané ñaar.
Waaye Caatu Yaraax génn lang gi lamb ju jeex ñu ñibbi. Waaw waaw. Waaye Khalil.
Waaw.
Caatu Yaraax deful dara de. Waaye Waaye Doudou Sané tam deful dara.
Caatu Yaraax lii la war a bëre. Waaw.
Daa taxaw rek di ko xool. Moo tax avertissement yi.
Waaw.
Ñu koy séddoo.
Mais man d'accord naa stratégie bi Caatu Yaraax teg.
Loolu la war a bëree Caatu Yaraax.
Waaw.
Li mu bëree loolu rek la war a bëree.
Doudou Sané moo war a dox.
Waaw.
Ci gar Caatu Yaraax. Xeex xeex bi bëree bëree bi bu dee. Ndax mën a am mu mën a am ay point.
Khalil lamb ji.
Ndeysaan moo ngi noonu. Caatu Yaraax ak Doudou Sané ku nekk am nga avertissement waaye Caat am na ñeent, Doudou Sané am ñaari mbokk yi. Nee naa leen ngeen daw abonné si chaîne bi di Lutte Motivation ndax luñ fa mën a dugal ngeen bokk ci jugay njëkk a seetaan. Ndeysaan nee naa leen xës moo nekk ci caméra bi waaye Khalil mooy wax ak yéen, mooy bëggalante ak yéen ndeysaan. Waaye tey nag sama ñaari doom nday dañ maa sekk mooy Jibi Bamba ak Babacar Diop ndeysaan. Ndeysaan Caat tuuse na, daw na daw na, ñoom ñaar ñoom ñaar. Laa ilaaha illallaah. Laa ilaaha illallaah.
Caatu Yaraax marqué na point.
Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax marqué na point.
Yëngal na yëngalaat.
Yëngal na yëngalaat.
Waaw waaw. Jeex na jeex na. Jeex na jeex na. Doudou Sané. Waaw. Lamb ja jeex na. Nii la mënoon demee. Décision arbitrale. Disqualifié ndeysaan moom Caatu Yaraax. Doudou Sané am na ndam. Laa ilaaha illallaah. Yaraax.